Tax kon mbokk yi, nañuy boole suñu programme, dañuy tàggat ci julli guddi. Yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Yaa ayuha almusammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw shid alayhi wa rattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna naasi'ata al-layli, naasi'ata al-layli, jaamu Yàlla guddi, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, moo gën a metti ci bakkan, te bakkan lu mu gën a metti rek gën a yaru. Bakkan dañ ko yar, day tëb comme mol wuñ tàggatagut la, day tëb. Soo ko wullee ba mokk nag, li ko gën a mën a wulli nag mooy julli guddi googu. Tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Kooku dañ ciy tàggat. Gis nga waa àjjana ba mu ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxisiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanoo xabla saalika muhsin. Lu leen ko may? Kaanoo xalilan min al-layli maa yahjaun. Luñ daan def, wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Asxaar jiitu dafa leer de, njël ci waxtu njël yi julli nañ ba toog di jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu nañ ko ciy boole, nañ ko ciy boole. Jaamu Yàlla goo xam ne dañuy wax ne jaamu Yàlla, jaamu bu nekk war nga am secret bu dox sa diggante ak sa borom ci jaamu Yàlla gooy def goo xam ne yàgg Yàlla rek ko xam. Waaw, secret jaamu Yàlla gooy def goo xam ne te mbir ci sunna nag, waaye nit ñi seen yoon nekku ci, kenn xamu ko. Waaw, ci salafu sal da nga gis koo xam ne ñu ngi ciy nett koo xam ne daal dafa dëkkee woon koor, waaye waa këram sax xamuñ ko. Buy xëy ca place ba muy liggéey ji, day jëli mburum ndekki mi yóbbaale, wan waa kër gi ne damay ndékkee ca place ba. Bu génnee daal di koy sarxe. Su yegsee ca place ba, waa place ba defee ne daal ndékkee ca këram, balaa wàcc ngoon lay ñëw. Nga xam ne def na ko ay ati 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 at, te waa këram xamuñu ne moom day woor. Kon jaamu Yàlla gi sax dañ ko daan nëbb ngir mu nekk secret bu dox seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala. Kon yonent yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a matal ubudiya googu. Ña tegu ca ñoom mooy as-sahabatul kiram, Abubakar, Omar, Usman, Ali ridwanullahi alayhim, ak ña ca topp ci as-saabiquuna al awwaluun, ña borom bi tagg was-saabiquuna al awwaluun min al muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Gis nga kon ñooñu ñu rawaate la ci wàllu ubudiya, wàllu dëggal nekk gi ñu nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag mbokk yi, nañuy góorgóorluwaat bu baax ci dëggal suñu ubudiya googu, te mooy fexe ba bu ñuy faatu suñu borom moom benn sas rek la ñu sas, benn identité rek la jox jullit. Nit ñi ñooy wut ay tur, mais Yàlla ba mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf ba léegi benn diine la reconnaître, mooy diine bi l'islam. Bu la defee suñu diine bi rek moo tudd l'islam, diine yi chrétien, juif ak yépp l'islam la tudd, ñoo soppi tur ya. Diine Moussa tuddul yahudiya de, diine Isa tuddul nasaraaniya de. Borom bi wax na ko, ñi nga xam ne xaaloo inna nasaara, inna nasaara ñoo ko tudde seen bopp. Waxaaloo koonoo hóodan aw nasaara tahtadoo. Waaw, gis nga ñoo ko wax, ñoo ne koonoo hóodan mooy diine, te ñooñu ay nit la, ci ay nit lañ ko askanale. Loolu nag moo dal jullit ñi. Jullit ñi identité islamique bi leen Yàlla joxoon muy musulman, muy muslim, dafa dem ba réer. Foo ko waxee du doy, boo ne muslim laa, ñu il faut war nga cee teg beneen surnom boo xam ne booba lañ gën a fonk, ci lañ lay considéré wala ci lañ lay xeebe. Amma muslim bi dong moom du doy. Muslim nga, muslimu bu lan? Waaw, muslim fan, muslim bokk fan? Muslim kay fi ngay bokk, bokk na ba pare. Yàlla loolu leen tudd, huwa allazi sàmmaakumul muslimina min qablu. Borom bi ne wala tamutunna illa wa antum, yéen illa wa antum lan? Ah, ku ne am nga loola xale loo xam ne loo gën a loo Yàlla naa doon loola balaa maa faatu, Yàlla naa ko matal. Illa wa antum Sénégal waxuñu muslimoon de, kenn ku ne am na bu mu teg ci wet gi. Illa wa antum du ma ca jaar rek, ku ne xam ne bosam. Waaye Yàlla daal moom muslimoon la wax de, illa wa antum muslimoon. Waaw, ñu ne illa wa antum leneen, Yàlla ma Yàlla rey cig nangam, cig nangam. Geneen du muslimoon de, la muy wax du muslimoon de, weneen tur la andi woo xam ne nee na Yàlla na ca dee. Waaw, te Yàlla na ko matal, Yàlla na ca nekk dëgg-dëggi loola. Rek loolu Yàlla moom sësu la woon loolu. Te gis nga niñ ko compliqué la, parce que loolu bëgg a dundee diine la, bëgg koo séddoo la. Te loolu mi nga tàmbalee ci yahuudi ak nasaraan yi. Boo gisee suñu borom di ñu nettali seeni mbir ci alxuraan, te lu bari nag seeni melokaan jullit ñi jël nañ ko. Xam nga ñoom noo ne lan yadxulal jannata illa man kaana hóodan aw nasara.
Yahood yi nee nañ ku boo doonulub yahood doo dugg àjjana. Nasaraan yi ne boo doonulub nasaraan doo dugg àjjana. Sunu fii itam ku ne am nga loo xam ne boo doonulub nangam doo dugg àjjana. Waaw, ka doon nangam nee na nangam moom joojee ku ko doonul da lay yërëm sax, ah ndeysaan waa ji nar naa faatu rek te du dikk. Da lay yërëm. Waaw, ak a baax bu fekkoonte ne ñëw na. Waaw, borom bi tontu leen, borom bi moom àjjana leen, ah kay yéen yéen a moom àjjana. Qul haatu burhanakum, andi leen seen preuve ci ne ku doonul lii ngeen di wax dugg àjjana. Borom bi ne balaa, ah kay dana dugg àjjana de. Ñu ne ko kan? Mu ne man aslama, ma aslama, aslama ku ko def nu muy tudd? Muslim. Aslama fa huwa muslim. Aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Nee na koo xam ne jébbal na boppam Yàlla, muslim, jarul muy xam ma Samba ak ma Demba wala muy jaare ci wëndeelu ci fenn. Lislaam lu gàtt la, lu simple la. Ñi koy compliqué mooy ñi la ko bëgg a jaay rek. Waaw, ñi la ko bëgg a jaay. La wax ñu la amoo ci ndigal, mais Yàlla joxe na ndigal ba pare. Ñoom ñu téyewaat dañoo confisqué ndigal yi. Waaw, ne ñoom ñoo dafa daal Yàlla dafa def appel d'offre ci diine ji, am ñu ko gañe. Kenn mënatu la jariñoo ci diine ci li ñëwoo ci moom. Ñoo gañe marché diine. Waaw, Yàlla dafa def appel d'offre ñu gañe. Yow mënatoo cee bokk te ñëwoo ci moom. Kooku nag ku xam Alxuraan moom da nga xam ne mbir ma demeewul noonu. Moo tax bu yomal xaamee suñu borom balaa àtte day wax ne wa yawma yaqulu naadu surakaiya allazina saamtum. Bu dajalee mboolu dara ku am ko ma doon bokkaaleeg nit wool kooka, ndax nag bis bi tey ñëw na, tey la bisu jugement bi. Koo xam ne loo mas a wax ne Yàlla ak diw, ne diw ñëw. Dañ leen di woo de, fa daawhum, ku ne foofu amul tricher de, ku ne da nga woo ki naan diw, ku ne tudd sa waay. Waaye falam yastajibu lahum, ñu ne mii kenn du wuyu. Koo woo du wuyu. Te yow man ngay tudd, man lu sama yoon, man kay mosuma laa xam, mosoo bokkaale ak man. Loolu la ñuy wax. Dañuy wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yakfuruun, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Koo fi bokkaale bu yawmal qiyaama moom weddi ko ne man bokkaale wu, man bokkaale wu ma woon, boppam la doon jaamu wala lu ko neex ci la nekkoon, waaye du man. Borom bi ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kon nag mbokk yi, Yàlla nu Yàlla def ay jullit dëgg, Yàlla nu Yàlla may tawxiid bu sell. Ñetti kàddu yii dañ koy dëggal: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan. Ñett yii boo ko dëggalee rek def nga taxeexul obodi, te boo duggee ci bàmmeel moom lañ laaj diina génnul ñett yi. Nangu naa ne Yàlla rek kay sama borom, doy na ma. Raditu, da nga koo gërëm, raditu billahi rabban, nga teg Yàlla moomu di sama borom, nu ma koy jaamoo ci lislaam, wa bil islaami diinan, lislaam boobu ma koy jaamoo, ku ma koy jàngal? Muhammad, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Mi ngi mel ne ku jëmub dëkk rek, ñu ne dëkk boo jëm nga ne dëkk sàngam, ñu ne yoon wooy jaar nga ne yoon sàngam, ñu ne ku lay giide nga ne diw. Waaw, dëkk boo jëm wuti ngërëmul Yàlla, fooy jaar ci lislaam, ku lay wan yoon wi? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na, jërul ma Sàmba ak ma dem, jeex na tàkk, jeex na. Loolu boo ci yemee rek incha allah boo duggee bàmmeel mooy yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. Yàlla na ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.